Lu koy contredire, c'est la connaissance. Là, quand on parle de la connaissance, c'est l'intelligence. L'intelligence vient de l'imagination, bokkut ak la popularité. Xam nga, fii da ngay dégg ñu naan diw jàng na, diw jàngul. Man par exemple jànguma, musuma teg sama tànk ci bangub école, mais jàng naa comment fonctionne le monde. Sama ñàkk jàng école moo ma dimbali ma jàng comment fonctionne le monde. Yow jàng nga téere diw, man damaa jàng téere àdduna, mooy kitaabu dunya. Tey livre yi nga xam ne ñi jàng ñëpp moom la ñuy jàng, moom la ñuy jàng, livre yooyu ay doomu aadama ñoo ko bind y a 80 ans ci ginnaaw. Et doomu aadama yooyu dañoo amoon capacité voir au-delà de l'évidence. Li ñu doon gis te ñu bari duñ ko gis, ñu ko doon xalaat ñoom di ko bind, wala ñu koy wax ay nit di ko bind, moom la gars yi di jàng, di jàng tey. Man ñooñu su ma maase woon ak ndoom jamono, dañuy bokk di waxtaan. Waaw, sunu époque, man je suis capable de voir au-delà de l'évidence.
Tout à fait.
Moo tax may wax loo xam ne dans les générations à venir nit ñi dinañ ko bind. Mais nag dañuy am ay jafe-jafe tout le temps. Ma wax ko, ma ni bindkat bi wax ko, wax na ko, mu ne l'intelligence condamne souvent son porteur au l'isolement, car voir au-delà de l'évidence est une conséquence solitaire. Boo amee taxawaay boo xam ne da ngay gis lu nit ñi gisul, da ngay xëcc ak firange tout le temps. Soo demee ci jataay, nit ñi li ñuy njëkk a def mooy jéem a xool nu ñu compétir ak yow. Du ñu nangoo ridiculiser wu. Moo tax foo dem ay attaques ngay subir. Mais heureusement ñun ñi mel noonu nangu nañoo dund ci wetaay ci ni ñu nekk, parce que dañuy xam ni ñoo nekk ci dëgg. Bari na nag, du man rek, bari na ci réew mi. Xaw ma ndax comprendre nga li may si. Bon, loolu beneen débat la bu scientifique, xam naa benn
Mais est-ce que am nga yaakaar ne nguur gi fi nekk nii mën nañoo génne Sénégalais yi ci jafe-jafe gi ñu nekk?
Non, xam nga, mën nañ génne Sénégalais. Su ma ne laa noo mënuñu rek, kooku day lal politique. Te dafa am ñoo xam ni Yàlla dafa ma teg nattu nag ci sama diggante ak Ousmane Sonko. Dafa am ay Sénégalais yu ko bëgg lool, mais dañ may déglu, mënuñ ci dara. Xam nga, ñoom képp ku ñuy saaga rek ñu ngi lay déglu. Mais daf cee am ñaari nit yoo xam ne dañ maa jege, ñoom duñ saaga, samay xarit lañ, samay xaritu benn bakkan, ñoo xam ne sama ñaari doom ñoom laa leen tuddee. Ñoom dañoo bëgg Sonko, ay Pastef lañ, mais xam nañ ma parce que maa ngi ñoom ñoo defandoo suñu génération, xam nañu samay séquelles, xam nañu ni ma Yàlla mooñee. Ñooñu bëgguma leen a blessé. Et bëggatuma blessé ñi nga xam ne dañ ko bëgg ba pare di ma déglu, ndax dama leen, j'ai intérêt pour convaincre leen, dama leen a war a xëcc ñu ñëw jàppale ma. Moo tax du ma ne ñoom mënuñu, c'est-à-dire dañoo bokk ci li Sénégal defar. Ñoom li ñu xam lépp ci biir réew mi lañ ko xamee, li ñu man lépp ci biir réew mi lañ ko mënee, li ñuy wax lépp ci biir réew mi lañ ko jàngee. Moo tax li yàqu ci réew mi ñoom mënuñu ko defar, ndax dañoo bokk ci li yàqu ci réew mi. Mbir mu yàqu mënuñu ko defar ci même xel mi ñu yoroon bi ñu koy yàq. Te même xel mi lañ yor ñoom, moo tax mënuñu indi. Donc problème bi du ñoom, problème bi mooy Sénégal moo soxla ay nit ñoo xam ni dañuy xam lu bees, dem feneen gis fa leneen loo xam ne bu ñëwee ci réew mi day nekk lu bees. Nit ñooñu nag am yu war a feeñ ci ñoom, mooy dañuy am capacité wu am information wu lépp luy niroog précarité ci biir réew mi, ba pare am capacité wu expliquer ko, ba pare am l'étoffe bi, am détermination bi ak vision bi. Parce que ñi nga xam ne ñoo changé l'histoire musuñoo, ils n'ont jamais été préparés par le cours de l'histoire. Maanaam mbir mënoo ci nekk juddi ci yaru ci, mi ngi mel ni teeñ. Teeñ ci biir bopp lañ ko nen tojtal ko fa, mu judd fa, màgg fa, di dundee deretu jàmbur.
Dëgg la.
Mais amul beneen teeñ ñi moroomu teeñam mu mën a yedd pour mu wax dëgg beneen bi, parce que ñoom loolu rek la ñu xam, mënuñu génn ci seen zone de confort. Voilà, xaw ma ndax comprendre nga.
Maa ngi lay dégg.
Voilà, mooy jën bu nekk ci aquarium rek day foog ni fa la ndox yem. Fekk Voilà, Yàlla
Tout à fait. Alors lii nag dafa ñeel wàllum actualité ci sous-région bi, muy kii di Tidiane Thiam Cheikh. Moom nag dafa démissionné ci présidence su parti bi di PDCI RDA foofee ca réewub Côte d'Ivoire. Noo jàngatee démission bi nga xamante ni moom la def, naka noonu it le fait que ñu refusé candidature am ci élection présidentielle yi nga xamante ni réewum Côte d'Ivoire moom la dëgmal?
Waaw, bon, comme information la bu génn boo xam ni dafa ñu jël de court. Mënuma ci aventurer wu, mais mun naa def sama lecture ci situation politique bu Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire moom, sincèrement, bu ci Africains yi jógul, ils vont vers une guerre civile.
Ah oui?
Bien sûr que oui, bu ci Africains yi jógul. J'attire l'attention du président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, je crois bien mu ngi fa wala mu ngi fa woon démb. Il faut ñu wax ak Alassane Dramane Ouattara mu delloo si xelam. Très sincèrement, certes changé na constitution bi ba mu permettre ko moom mu engagé wu waat, mais nawleem yi nga xam ne ay nawleem lañ war a compétir ak moom, na leen bàyyi ñu bokk ci élection bi. Mënoo am dëkk bu mel ni Côte d'Ivoire, nga am Charles Blé Goudé mu dem def 10 ans d'emprisonnement au niveau de La Haye en Hollande, mook Laurent Gbagbo, ngir seen réew. Nga am Tidjane Thiam ak li mu tekki ci àdduna bi, jiite crédit, banque crédit bi ëpp doole ci monde bi nekk Suisse, di jiite institution financière yi ëpp doole ci wàllu àdduna ci xam-xam, mu ma xam ni moom mën naa defar Côte d'Ivoire. Nga am Guillaume Soro, nga xam ni li ëpp ci nooru Côte d'Ivoire moom la ñu gëm ci wàllu politique. Ñooñu ñëpp, élection yi ñëw, nga leen doo leen bokk. Ñooñu bu ñu defee conférence de presse collective, bu ñu génnee seeni nit ci mbedd mi, Côte d'Ivoire day tàkk ba jeex. Moo tax ma ni ñëpp war a def attention pour li xew foofu noonu, ñu war cee wax.
Tout à fait. Espérons que ni du ñu egg foofu rek. Cheikh Thiam, gis nga, le débat est tellement intéressant que booy wax rek da ngay captiver sama attention, te xam naa ne internautes yi ñuy déglu di ñu seetaan également, yaa ngi captiver également seen attention bu baax a baax. Gis nga nag coowal borom ñaari tur yi, bëggoon naa la cee laaj, mais yow nee nga doo ci sori.
Non, loolu du ma ci wax.
Ah voilà, donc du coup nag, Cheikh, je pense que ni on a fait le tour de l'actualité du jour. Peut-être bu fekkee am na beneen laaj boo xamante ni bëgg naa la ko laaj rek, day fay ñeel ki nga xamante ni mooy Elimani jëwrin yi di Ousmane Sonko. Naka nga gisee avenir politique am ak discours yi discordant yi nga xamante ni am na ci digganteem ak kii di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Waaw, foofu bokk na ci li ma bëggoon a tontu sànq ci question wu dialogue bi. En me concernant moi personnellement, ñëpp dégg nañu ma fan yëpp génn naa ni man damay dem ci dialogue bi, damay dem ci dialogue, damay dem ci dialogue bi. Mais les données ont changé. Et kan moo changé les données? Le petit chef Ousmane Sonko. Moom moo taxaw ni y a pas de quoi à dialoguer, parce que réew mi amul problème mu politique, amul problème social, problème mu économique la ñu am, te ñoom mën nañ ko régler. Kon jàpp naa ni man, le gage, il m'intéresse, je le suis de près. Képp ku jël say responsabilité dem ci dialogue bi, mais après mën nañ la, ça vous engage, mën na la ridiculiser ni la ñun man soxla wu ma woon dialogue, te boo bëggee dëgg-dëgg réew mi ci ay loxoom la nekk.
Yaakaar nga loolu?
Non, mais dama koy njortu. Ba tey néew ma damay dem, néew ma du ma dem. Et de on est mitigé.
Non, de génnal ci wii nii wii non.
Dañu nii wii nii.
Non, non.
Nii wii nii non.
Yow affaire Macky Sall yooyu ma la.
Mais Macky laay rey, nii wii nii non.
Non, nga def affaire Diomaye ak au conseil de la magistrature, nii wii nii non. Da ngay dem wala demoo, Cheikh Thiam? Loolu Non, il faut que tu sois clair là-dessus et très concis.
nii wii nii non.
Da ngay dem wala doo dem? Xam nga fii ñi nga xamante ne pare nañ pour dem, wax nañ ko. Dégg nañ Khalifa Sall ne moom day dem, LD waa gauche ne dañuy dem, TAS moom wax na bu yàgg, Thierno Alassane Sall wax na position am, nee na moom demul, yónneewul. APR ne nañ demuñu, duñ dialogué ku leen di saaga ak di leen jiiñ sàcc.
Dëgg la.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañuy yiri yaar, peut-être ay ñoom Modou Diagne Fada ak PS, ñoom lañ déggagul. Ak AFP nee nañ dinañ prononcé wu, mais ma réew nag war nañoo xam position par rapport ak dialogue bi.
Exactement, yaa ngi doog a poser question bi am solo. Ma réew nga wax. Ma réew ci boppam, ñoom ñu ngi waxtaan ba tey, taxaw guñu. Te li ma ci ëpp li dégg, li ma dégg ci ñoom, li ëpp nee nañ demuñu ci dialogue bi, mais néew du ñëpp nag. Concertation bi ñuy def, ñu ngi koy def, pareeguñu, pareeguñu. Mais très sincèrement, damaa am lu ma la wax sànq, man ni la soo dégloo discours politique gu Sénégal ak ses politiciens, Sénégal amul place am ci biir enjeu yi ñu wër nii. Waroon na mën a tax ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaanee Sénégal. Mais Sonko moo ne y a pas raison d'être. Loolu rek mooy sama problème. Man, c'est ce que j'avais dit, ma ni man, par rapport ak sama parcours ak information yi ma am ci ni àdduna bi di doxee ak dragon bi dox jëm si ci ñun, pour mu bañ a agsi, il faut ñu mobiliser wu ñun ñëpp. War nañu toog. Mais Sonko moo génn, moom la réew mi ne ci ay loxoom, il a plus d'informations que man.
Président bi nag.
Mais Sonko mooy wax, Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko, ñoom loolu la.
D'accord. Kon Kon lu.
Loolu lu ma tiital la.